Ñu nga naan sama libaas lanu gëm. Baay Seydu Laay mi ngi door te noppee wal yawma furqaan Washington wa Los Angeles. Bokku ñu nga naan sama libaas. Baay Seydu Laay, Baay Seydu Laay, yaay safiiru mahbuuba fii sharqina haraba jotal nga leen seen saalama. Baay Seydu Laay, yaay safiiru mahbuuba fii sharqina haraba jotal nga leen seen saalama. Baay Seydu Laay, Yàlla fi yàgg ay baas jërëjëf waay ni nga waajale appel bi neex na de. Ah bi sax na bii moom su fi rig man nekkoon ma jox ko mu waxal ma ci, waaye dafay nekkul, dafa sori. Waaw, rig sori na ma de, sori na ma ndeysaan. Su fi nekkoon waxal ma sa wax ju baax ji nga wax Sëriñ Ablaye. Waaye sëriñ bi dafa am gént gu ma géntoon, mais dama koy bàyyi ba bii di ñëw. Waaw billaay ndeysaan, ndax li ma liggéey yëpp nag su ma ko sottee tey kon alxames day amaat. Su ñu ñëwee suba àjjuma axulaay fële ginnaaw école Kër Lansar dinañ leen wax alxames fan la, te incha allahu dinañu fexe. Bëgg naa bii di ñëw dinaa oolu xujja, bëgg naa moom it mu participer ci, dinaa oolu Mambay, bëgg naa moom it. Dama doon def test xool ndax lii oor na ñi ma ko seqal ñaari fan, ñaari fan rek laa ci liggéey, talaata ak àllarba démb ñu bëri tey leen ko dégg. Moo tax ma yemale ko fi ma ko yemale rek, mais incha allahu day ubbeeku ba xale yi waykat yëpp gis ci seen bopp, ndax ñu gën a mën a bokk ndey bokk baay. Loolu mooy base bi. Ñu war a xam ni dañu war a bokk ndey, war a bokk baay, ba jàppalante. Ku xewle ñëpp a ñëw taxawal la ba nga am ndam, comme ni ñu ko defee àjjuma ca Sorano. Yàlla nañ ci Yàlla dafa sutura xéewal ba ni ñu ko bëgg a defee, nga xamante ni tëj ba loolu Ablaye Ndiongue mën naa ko wax, tëj ba Grand Théâtre lay doon incha allahu. Dëkk Laayeen yëpp ñu fexe sunuy mag bàyyi leen ñoom Serigne Cheikh ñëw assisté leen lan ca war a def. Ñu ngi ciy liggéey daal incha allah, mais balaa booba dinañ def ay tournée ànd ak groupe yi ak ñi bëgg bokk ci liggéey bi yëpp, ñuy wër ci dëkki Laayeen yi ak ci place publique yi, surtout parcelle. Parcelle war nañ ko ubbi, war nañ ko ubbi, war nañ ko ubbi. Parcelle ci moomeelu Cambérène la, war nañ ubbi parcelle. Ni ñu koy ubbee mooy dem fa yóbbul leen lu neex lii, su boobaa dina xam ni fii am na lu fi newoon. Kon nag liggéey la boo xamante ni ubbi nañu ko, ñépp a jàpp ci. Yaakaar naa ni lii day tey Libaas Seck dërëmu kenn demu ci. Ablaye Ndiongue mooy sponsor bi, moom laa ko jox programme bi. Li ma ci jublu mooy ay mbiram ubbeeku, nit ñi xam li muy def, mën a samp ay butikam ci Ndakaar bi ba mën a génn, ba mbiram nekk loo xamante ni ñépp dañ koy xam, ndax jàmbaar la te liggéeykat la. Koo xam ne da nga takk dem Italie, nga dem mu xaw a naqari, nga amaat fulla ak jom dellu siwaat takkaat sa ndigg di liggéey. Loolu roy waay wu am solo la. Bàyyi seen dafa ne woon Europe jeex na, mais ñu bëri gëmuñu. Kon nit da ngay liggéey ba lu lay fekk fekk la fi, waaye tëdd si sa néeg waa looy xaar ba xëyoo dama bëgg a dem Italie, bëgg a dem Espagne, du noonu. Da ngay liggéey ba luy ñëw ñëw. Kon projet bi du ay ñëw si kar ay rek dem, ay message yu fort di ngeen ko ci génne. Kon nag Ablaye ñu lay ñaanal, yéene woon na, Yàlla xam na ni démb génne na xaalis bu bari na ma bàyyi ma fay nangam, bàyyi ma fay nangam, ma ni ko laajuma la, téyel sa loxo, li ma bëgg mooy nga yokk.
Nga yokk rek laa bëgg, mais du leneen. Am na loo xamante ni du dara, ndax ñi ma ko seqal ma seedeel leen ni Omar Baye Ndiol, maa ngi sant xale maam Seydi ak Wilane ak njaboot bi ci njiital Liba Seck ak Awa Diallo. Li tax ma leen di sant, ni ko Ibou Seydi di waxe di ma tooñ, man su may nelaw sax maa ngi xalaat, su may nelaw sax maa ngi xalaat lu jëmi diine ji kanam, maa ngi xalaat lu téye xale yi ak lu bégal xale yi ba dara du fees seen bët lu dul Seydina Limaamu. Waaye comme man xalaatkat laa, su ma xalaatee ba tëral dama leen di wax rek ne leen nangam nangam laa bëgg suba. Lii 2 fan laa leen ko sant, ñoo wëri matériel yi, def seeni contact, laajuñu kenn dara. Kon Liba Seck jël naa ngërëm loolu tekk ci sa loxo, nga wàcce ko ci njaboot gi yépp, nga xamal ni kontaan naa ci yéen nii ngeen liggéeyee sunu liggéey bi. Sama xol sedd na ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñépp sant naa leen, gërëm naa leen. Waaye ni ma ko bee woon di ñaanal maam Karim bu baax a baax ci taxawaayam, Yàlla Yàlla yokk ko te yëg ko, yëkkati ko ci kaw a kaw a kaw, ñaanal ñi fi aw yépp. Su ko defee gént gi naa bàyyi ba alxames bii di ñëw incha allah, moo koy ubbi Ablaye Fall. Gént gi laa bëgg alxames mooy ubbi liggéey bi. Dama bëgg nag alxames 5 heures ñu commencé, ndax bugguma heure bi ñoo fi fekk, bugguma ko. Dama bëgg ñu teel a commencé gee rek, suñu nodd gee pare na. Tey test la woon, dinañu gën a wàññi programme bi, gën a xool timing bi ñu koy gérer ba gën jaa yàgg 2 heures de temps rek lanu fiy def incha allah. Yomb na Yàlla, Yàlla na si Yàlla dimbali. Mais génte gi suñu ko defoon ni ma ko defee, kuy ñibbi di nga ànd ak Serigne Ablaye dem, Yàlla xam na ko, waaye dafa guddi moo tax. Léegi jibi Ablaye Fall day oo groupe am ñu ñëw, ñu dañuy tëj.
Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Ablaye Fall ay tëj.
Dëgg la.
Ànd ak Papara, ànd ak soxna Koddu, ànd ak groupe yëpp ñu ñëw ci kaw.
Waaw.
Ablaye Fall woyal nu salaatan, moom la ñuy tëjee salaatan. Sëriñ bi, salaatan lu muy firi?
Salaatan de dañuy julli ci yonent bi.
Salaatan.
Dañuy julli ci yonent bi.
Ku julli ci yonente bi, lan la yonente bi dig?
Yonent bi nee na ku julli ci man benn, ma julli ci yow 10.
Neewoon na su ngeen di wër ku nay kan la?
Yonent bi nee na ki nay mooy ki nga xamante ni déggee si ko du julli ci man, du wax sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñun ñëpp lañu ànd loolu sallallahu alayhi wa sallam. Salaatan bii muy woy, Mamadou Laye Ndiir moo ko woyoon.
Dëgg la.
Woy ko Sëriñ Ablaye, jamono dox, woykat yi jëlaat woy yi woy ko Serif Ousseynou.
Dëgg la.
Yéen ngi fàttaliku loolu wax rek ambaara kenn maa ngi dem ba way woon ba muy door a génne, la ma si gënoon neex mooy embarqué na, embarqué na, mooy Sëriñ Ousseynou dem na ba aéroport, ndeysaan. Yaara mu tete ma ci Sëriñ Ablaye, ndeysaan. Omar ku baax, ku civilisé, ku gëm bàyyi la, bëgg Sëriñ Ablaye, walaay ndeysaan. Mu ne noon embarqué na. Ablaye Fall daal di soog nag ma dolli ci Ablaye loo yow nan la dikkale li nga dolli ci woy, nan la dikkale?
Waaw, sëñ bi, ñu ñaanal sëñ Ablaye mu yàgg fi. Yaakaar naa ni bi may dikkal ci diggante 2 heures du matin la ak 3 heures du matin. Ci bëy bi ma ci njëkk am, ma juumul, paparaan mi laa mujj oo pour mu enregistré ma ko ci téléphone am, ndax jamono boobu yoruma woon téléphone buy enregistré. Mu Enregistré ma ko ci téléphone am ndax ma bañ mu way wi rëcc ma. Li wér teewoon ñi xamul sa maam fekkewul sa baay, teenu mooy ci yow yaa di maam te yaa di baay, ub nga làmb ji. Loolu mooy mooma njëkk dikkal ci diggante 2 heures du matin ak 3 heures du matin. Maam yi mu waroon def ba pare génn di doxantu di aussi ñëw sama bopp, moo woo paparaan enregistré ko ci téléphone am. Toogaat ba jëmmi jamono, ndax loolu yàgg na, ma fàtte ko sax, ma owaat ni ko am na lu ma la dénkoon, indil ma ko. Mu indil ma ko ci ñaari fan yi ci topp. Bi ma ko indilee, yaakaar naa ñu ngi toog ci buntu néeg jibi. Ci ñaari fan yi ci topp laa ni lii de ma ci bàyyee xel bu baax, dinaa ci woy Serigne Ablaye. Lu jiitu loolu 2011 tabaski 2011 àjjuma ba ci jëkk ñu siyaari Serigne Ablaye, may woy marché Seyna Mandione ba egsi ci Alaaji Ablaye leeral xol yi ker ba mu ne wiiw yoon ki fii mag la ñuy warmaal mu jiit ñu dem. Serigne Ablaye yëkkati loxoom ni wayal Abdoulahi, maanaam way ma. Bi ma ko waxee Maam Alsaan Sarak mu ni ma woyoon nga ko, waaye way woowu du boobu, way wii la. Li yokk tax nag may insister ci ñi xamul sa maam fekkewul sa baay mooy ni ñun xamuñu Seydina Limaamu, fekkewuñu yonent Yàlla Isaa. Li nu am sens pour am jot ñaar yooyu yëpp ci seen bénéfice mooy ñu mooy Serigne Ablaye. Bokk na ci li nga xamante ni si bii Yàlla dimbali na ma ci ba mu ñëw ci sama bopp. Wax naa ne nag du lenn loo xamante ni si bii suñu ngóora la wala dara, lépp barke Serigne Ablaye la. Man gëm naa ni am na jëmm yoo xamante ni si bii Serigne Ablaye mooy wane boppam ci ñoom. Bokk na ci Serigne Idrissa mi, bokk na ci Mamadou Laye Liir, ku ne xam na ni jàngul manta way, waaye naka la ko bàyyi Abdoulaye teg loxo, daa am xam-xam, daa mën a way. Kon sëriñ bi way wi nii la ma dikkee.
Ah, am na solo. Yàlla Yàlla barkeel ko te Yàlla bu Yàlla dollee yàgg Serigne Ablaye. Kon nag jibi maa ngi oo groupe yi ngeen ñëw ñu door a tëj nag, ñaan Yàlla Yàlla ko fekke ñu ñëpp tal ko alxames ak programme ñu dëgmal yëpp ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Sëriñ bi yow loo tëjee wax sa wax tey?
Li may tëjee sama wax, Idrissa.
Kon da ngeen di ñëw.
Di wax ni kontaan nañu.
Sa groupe boobu ñoom say xale ñëw leen.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Yàlla Yàlla barkeel jotaay bi, Yàlla Yàlla nangu jotaay bi, di ñaanal ñi jàpp ci liggéey bi yépp. Ni ko waxee léegi, président Libaas Seck, soxna Awa Diallo, ñi mu jiite ñëpp, Yàlla Yàlla jàppale leen. Di wax ne lii dafa am solo, boole njaboot gi yépp ñu gën a xam ñoom seen bopp, xam ni li ñuy liggéey ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ndax li ñuy def ñëpp Sëñ Ablaye lañ ko defal, Sëñ Ablaye dafa njabooti ñëpp. Kon lu Idrissa nekk ci tànk yooyu, dañ lay ñaanal ni njaboot gi dajaloo, Yàlla bu saytaane mas ñoom dara. Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla leen Yàlla taxawu, Yàlla leen Yàlla suturaal. Li ma waxoon sànq ma waxaat ko mooy Cambérène, dañu xam ne CD bi du génn, CD bi Idrissa moo ko moom, ndax Ablaye Fall Idrissa moo ko moom. Kon bu CD bi génnee, Idrissa moom CD bi, te lu Idrissa moom Serigne Ablaye Diop moo ko moom. Kon na ñëpp jàpp CD bi. Allahumma salli ala sayyidina.
Jërëjëf sëriñ bi, da ngay taxaw ci cat la leen, ma taxaw ci cat lii, ñu accompagner leen, ndax nag ay woykat la nag. Waaw, te ñoom ñu ñëpp mën nañu jaay te sëriñ bi laay jox na ko nag. Waaye li la fekk ñu ngi sant bu baax solo bi ngeen caw. Yàlla Yàlla dolli la wér, dolli la xéewal, dolli sa sutura, yaa sa mag say beeg njaboot gi yëpp. Ndax ku xool solo bi tey xam ne yéene kante bu neex boo xamante ni moo fi feeñ. Yàlla la Yàlla fay te jàppale la bu baax a baax, defal la wér. Ñaanal li laa fekk ñi leen jàppale ci jumtuwaay yi, sant nañu leen, gërëm nañu leen, ak borom karamayer bi Jàmmalaay Couture, ñu ngi leen di kontaan bu baax ci seen liggéey bi ngeen ànd ak ñun tey. Bëgg.
Tamit li des yëpp ñu ànd ak ñun ak yéen, ndax daal nit ku ne war nga fexe promouvoir sa njaboot ci loolu ne nga jàppale leen ba mu gis ci seen bopp ba mën a egg ci benn niveau bi. Omar laay, jërëjëf ci sa teewaay. Yow lu nu nekk rek da nga cay ne, kontaan nañ bu baax. Am maam Ndiol, sa ubbi bi tey suñ fa yemoon rek neex na, macha Allah. Xam nga da nga waane nag, da nga waane, xam nga rajo bi moo tax xaw ma, mais daal sànq daal ba ma la xoolee ak naaj bi ni mu tàppee ci yow ak sa yére bu bula bi ni mu ak ni ngay waxee, ah, ma kontaan gis ne sawaay daal, macha Allah. Moom mi jërëjëf, Baye Mor jërëjëf. Jël nañu nuyoo ëtt bi, seeni mag ak njaboot bi yëpp tekk seen loxo, di ñaanal mag ya jiitu woon, Yàlla Yàlla yokk seeni leer, ñi fi desandi Yàlla leen Yàlla barkeel. Di leen yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm ci sunu rakk Serigne God, Yàlla Yàlla yàggal ko, Yàlla dolli xéewalam, dolli suturaam, dolli lépp lu baaxam. Yaakaar naa ne daal ku fi teew sant nañ la, gërëm nañ la. Di leen fàttali ne suba incha Allahu Ahlu Laay mu ngi am ginnaaw école, ñu bàyyi sa xel bu baax a baax a baax, ndax dañuy teel a tas, ndax Serigne Cheikh dafa war a dem Mbengeen ci ñaanu moom Fatim Mbeng. Bu kenn fàttali tamit samedi général bi mu ngi jëm Malika ca guddi Maam Ngaan Diop. Kon avril bi daal dina neex, ah, incha Allah le 8 ñu ngi jëm Dakar, waaye nag le 10 mooy ziyaara bu mag bi, njukkeel gi di Serigne Ablaye ak ahlul kiram, waaye le 16 avril nag mooy incha Allahu ñaanu Serigne Ousseynou, Yàlla Yàlla tax ñu ci barkeem. Kon nag Ablaye Fall, bismillah, yéen a ngi dégg ñaan gi ñu ñaanal Serigne Ablaye waxtu kaamil bi ci benn la altine suñ jullee tàkkusaan ba pare dañuy daje foofu njaboot yépp, ndax 2009 la ma ko sëriñ bi joxoon ndigal ne altine bu njëkk ci weer na nga dajale xale yi ngeen jàng alxuraan, mu am dog bu ma jox ñu ñaanal ko sëriñ Ablaye. Depuis 2009 sañ ñu ko bàyyi, moom la ma xale yi di fàttali ni incha Allah ñu ngi jëm ci benn ko ñoom Fatou Koré, Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm. Damay ñaanal sëriñ Ablaye, moo ñaanal sa bopp rek, gars yi dañ comprendre wul rek. Sëriñ Ablaye ñaanal, moo ñaanal sa bopp. Ablaye, lu ngeen wax?
Yaa Xabiibalaay, nu ngi sàkku ngërëm Maam Limaamu Laay, xalifa tuddoon na Abdoulaye. Yaa Xabiibalaay, nu ngi sàkku ngërëm Maam Limaamu Laay, xalifa tuddoon na Abdoulaye. Yaa Xabiibalaay, nu ngi sàkku ngërëm Maam Limaamu Laay, xalifa tuddoon na Abdoulaye.
Ya Rabbi, amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi, amiin, amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.